Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne. Ayca bisimilah, Alaaji Waly, ñëw nañ ci sunu ñaareelu partie, ñu bàyyi la nga dalal sunu gan Alaaji Serigne Abdoulaye Niass, nekk sët ci Léona Niassène, ci maam Abdoulaye Niass. Kon ñu bàyyi la ak sunu gan ci kàddu yu njëkk yi nga dalal ko.
Jërëjëf El Hadji Malick Sall, jërëjëf ñi nga xam ne ñoom ñu suivre sur cabinet Tawfekh TV, waaye tamit di ziar rek ki nga xam ne rek mooy sunu gan, waaye sunu sëriñ la nag, El Hadji Abdoulaye Niass. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox ci wàccuwaay, di kontaan ci disponibilité bi nga xam ne may nga ñu ko. Ñëw bëgg a échanger ci problème boo xam ne bu am solo la, mooy bu nekk foofu ñu sa diwaanu Léona Niassène. Xam naa balaa maa dugg rek, El Hadji Abdoulaye, ci li nga xam ne rek mooy problème bi, dañ lay bàyyi rek nga nuyoog ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw, jërëjëf Serigne Malick Sall, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan ci invitation bi. Di nuyu tamit képp koo xam ne rek mu ngi jàpp ci liggéey bi, ndax liggéey tamit kii wax ak kii feeñ ak ki nga xam ne tamit mooy technicien bi, ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, ba tax na ñu ngi nuyu daal képp koo xam ne rek mu ngi ñuy teewlu mbaa mi safoo li nga xam ne mooy cabinet Tawfekh TV.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa laaj bu njëkk bi rek, Waly, dañuy tàmbali ci danañ ñëw tam ci situation Kaolack ak fan la toll. Waaye Waly, dañoo gis jékki-jékki ñu gis président Serigne Mboup ñëw Léona Niassène. Lan moo xew foofu ak lan moo nekkoon projet bi pour ba mu ñëw Léona Niassène, Cheikh Abdallah?
Waaw, xam nga tey af ba ñuy jublu ci li nga xam ne moo di gàmmu gi ak même ziyaare yi ñu jugee, mairie day néewantal doole communauté Léona Niassène, maanaam gëdd gi nga xam ne war nañu koo jox di leen ko jox. Ba tamit problème yi nga xam ne moo revendiqué ci Kaolack day dellu ci waat ci këri diine ñu nekk fii, parce que ki nga xam ne mooy Serigne Mboup, dañuy faral di wax ne ñu kër diine yi nekk fii ñoom gisuñ boppam, gisuñ seen bopp ci moom, parce que moom dañuy wax ne lu bëri lu mu yor rek Touba la koy yóbbu wala Touba lay wax, wala day mel ni communauté Touba ñoo ko fal. Day ba fàtte ne Kaolack ñoo ko fal, waaye tamit Kaolack am ay këri diine. Ça veut dire ñoom bu ñu demee bay kaas yi, ñaari problème day am. Mais peut-être askan bi mën na bañ a di mu indi problème mu kër ci kër sëriñ yi. Nag comprendre ngeen fu may waxee.
Waaw.
Ah, mën na indi problème ci kër sëriñ yi, waaye tamit mën na indi problème ci murit yi nga xam ne ñu ngi Kaolack ak kër diine yi nekk Kaolack. Waaye Yàlla defal nañu ba yooyu noonu yëpp romb nañ ko ci amul. Parce que sëriñ bu moo nekk koo xam ne fépp fu muy dem wala lépp lu muy def, moom am na lu mu ciy xaar wala am na lu mu ciy séentu wala am na loo xam ne bëgg na suñ demee foofu noonu, ñooñu noonu fekk si ko ci loolu noonu.
Maanaam du def dara ci gratuit daal.
Maanaam waaw, merci. Comme ni koy ñëpp waxee, du def dara ci gratuité. Te loolu dafa nekk li ko gën a gàllankoor ci diggante moo kër diine yi ak ci diggante moo Kaolack waay, parce que tey lew na gis nañ ba ñu njëkkee dem yóbbu pour bëgg comme mbedd yi ñu bëgg gravaye yeeg yooyu ñu tas ko. Gaa ñi indi leen problème ba tolloon ci oto mairie yu bëri, xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Waaw, loolu.
Alaaji Abdoulaye, xam naa ma jéem laa relancer tuuti rek, ndaxte yaakaar naa man élection mairie ba muy am maa ngi woon Kaolack, ndaxte man Léona Niassène yàgg naa fa tuuti. En plus dalal naa ay nit ñuy wax ne te tamit présidentielle moo la wax ne mooy candidat këru diine yi. Te Serigne Mboup ku si nekk xam na ne si këru diine yi la génnee. Est-ce que tamit loolu dina nekk lu cohérent, Serigne Mboup en tant que ci boobu produit këru diine yi wala produit daara, muy bëgg tamit di xeex daara wala muy bëgg am ay discernement ci daara, di xëcc fii di ñoddi bi? Est-ce que loolu dëgg-dëgg autorité Serigne Mboup, est-ce que war na mën a toll foofu noonu ci?
Waaw, première man fi may njëkk a defee jàngat bi mooy Serigne Mboup moo waroon nekk koo xam ne day siggil bépp ñooñu daara, parce que tamit tey bu ñu xoolee ñi jar ci daara, néew na ñu dugg ci état.
Néew nañu gis ci koo xam ne maanaam yor na ay ndombal tàkk yu rëy ci réew mi. Kon moom bu ko Yàlla defalee, moom moo waroon njëkk a nekk ouvert bi, maanaam porte bi moo ko waroon njëkk a ubbi, moo waroon tax ba képp ku jaar ci daara ñemee dugg ci politique, moom moo waroon a tax ba képp ku jaar ci daara ñu naw la ba sañ laa jox parti ci porte. Parce que bëri na parti yoo xam ne boo fa demee am na ay ñooñu daara yu fa ne, waaye bëgguñ leen a fal ndax soo waxee dañ naan mënuñ bind, jànguñu, te dañuy fàtte ne ñoom mën nañ bind, waaye li ñu mën a bind ñoom moom lañ mën te mën a liir. Te nit ki war na mën a li mu mën moom, li mu mën te jàng ko, war na ci mën a parler ak ki nga xam ne lee la mën te jàng ko, parce que ñun ñëpp dégg nañ te olof la ñu jàng. Ah. Ñun ñëpp olof lañu nàmp, du moins olof la ñu nàmp te dégg nañu olof, kon war nañ ci mën a parler.
Waaw, ñun ñëpp.
Kon sëriñ bu man dama jàpp ne tey bu essayé dafa essayagal képp ku jaar ci daara, moo tax moom sëriñ waroon na fexe ba képp kii ndaw daara mu fexe ba nga branché wu ci moom, mu fexe ba kër diine yi branché wu ci moom, mu fexe ba di daara yi di ko gis. Parce que ma wax la nag, gis nga Sénégalais day sot. Te Sénégalais dafa am loo xam ne boo ko moomee ci moom rek moom nga dundam. Ni tey moom dafa bëgg di nit ki def loo xam ne saa yu gersoo gis ne lii nii mënuma cee wax, te ku ne xam ne ne daara képp ku ci def nit ñi luñ la bañ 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 dangaan ah mu ngi def ci daara yi.
Waaw, Abdoulaye, xam naa comme ni nga ko waxee léegi, sëriñ bi moo war a sigil bépp doomu daara, surtout ci politique bi nga xam ne rek dugg na ci.
Est-ce que
Waaye xam nga nag ñoo ngi wax ci Kaolack ak mairie bi nga xam ne rek mooy sëriñ bi ak travail yi nga xam ne moom lay waa Léona Niassène di xaar, wala du ma wax Léona Niassène mais ma généraliser ko, moom lay kaneen di xaar, moom lay ci boobu Touba Ndorong di xaar, mais moom lay waa Médina Baye tamit di xaar sëriñ boobu.
dëgg
Yéen en tant que tamit ay kër yoo xam ne këru diine la, c'est-à-dire yan projet ngeen bëgg sëriñ bi jàppale leen ci?
man dama lay dama Waa première man li ma lay njëkk a fàttali mooy ji nga jamono ji boo xoolee élection mairie, gars yi ñu ngi ci campagne bi, pas campagne waaye am na ci ñoo xam ne ñu ngi dugg ci koñ, parce que man du ma toog semaine boo xam ne politicien ñu ngi suñ koñ. Waaw, te Niassène am na candidat bu fa génne.
Teel na di 2027.
Niassène ren am na candidat, Médina am na ay candidat. Ça veut dire que problème bi moom muy pousser nit ñi pour ñu dugg ci beneen problème, ñuy bañ a xam ku ñu tànn. Parce que man maa ngi xamaguma nombre bi nag, waaye maa ngi dégg ñu ne ñi déposé ñi bëgg ñi taxaw pour laaj mairie Kaolack bi mat nañu 100 personnes wala ñu ëpp ko. Xam nga tey loolu noonu problème lay indil Kaolack waaye. Man foofu laa bëgg ñu
Waaye daa mel ni bu ma la déggee ci li nga wax léegi ci candidature yi, mooy Médina am na, Léona am na, dafa mel tamit sëriñ bi mu tamit ñi nga xam ne ñooy këru diine yi, ndax moom ci boo école bu mu génn.
lew na am na.
El Hadj Mal, da nga wax lu am solo, mooy par exemple Kaolack bëri na ay këru diine, mais am na beneen communauté religieux boo xam ne am na fa.
Waaw.
Mais Kaolack, ku wax Kaolack wax diina di nga wax kaneen, ndax kaneen lu yàgg Kaolack la.
Waaw.
Ku wax sëñ Cheikh Al Maktoum xam ne ko moom ay yaayam wala nijaayam ñoo ngi dëkk Kaolack.
Nijaayam, waaw.
Am nga penc mu ñuy wax pencam sëñ Basiru, moo nga foofu noonu ci fi nga xam ne mooy Touba Ndorong.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye am nga ci boppam yeneen yoo xam ne tamit ñoo ngi foofu noonu.
Catholique bi.
Mais am nga beneen communauté.
Waaw.
Yaa ngi ko may, mais tamit li may wax rek mooy problème bi nga xam ne moom la candidat yooyu war a porter bu amee divergence, mooy ci wàllum diina moom au sein même de Léona Niassène ak Touba Ndorong nga ko dafa indi problème.
Waaw.
Xamul tax ñi nga xam ne ñoom ñooy porter candidat bi, discours bu ñuy avancé, kii sëtu nangam la, kii
Waaw, mooy li ma la wax.
sëtu na, doo ko comprendre. Man daal li ma loon sama xalaat, li ma sama xalaat mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy candidat yi nga xam ne ñoo dëkk ci kër yooyu noonu, ñu toog def concertation.
Waaw.
Man li ma gëm mooy ñoom ñaar wala ñoom ñett ñëpp ñi nga xam ne ñoo bëgg mairie Kaolack, lenn mooy seen bëgg-bëgg, mooy nu ñuy def ba développer Kaolack, nu ñuy def ba Kaolack génn si yenn problème yi.
Dëgg la.
Ndegam nag moom mooy benn bëgg-bëgg ñoom ay nit nag bu ñu bokkee bëgg-bëgg war nañoo mën a ànd, war nañoo mën a waxtaan. Bu ñu àndee waxtaanu, Yàlla nag dafa def na ci boobu doomu aadama bu ñu àndee dina am ko jiitu ndax doxin bi rafet.
Dëgg la.
Boobaa nag ñu jiital kenn, ñeneen ñi des ci topp ci ginnaawam. Jiitu nag du dara, boo jiitoo yaa des ginnaaw. Ndax ñu mën a def dëgg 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 liggéey bi nga xam ne bëgg nañ ko Kaolack, waaye bëgg nañ ko ci kër diine yi nga xam ne ñoo nekk Kaolack. Bu ma waxee kër diine nag, épargne ma ci boom jàngu bi, épargne ma benn kër diine, kër diine yëpp laa wax, mais Kaolack laa wax ci global.
Dëgg la. Léegi man damay desuwaat ci laaj bi sëñ Abdoulaye, mooy ban xew-xew moo amoon foofu noonu ba sëriñ bi doon teg xeer wi, ñu bëggoon nga expliquer ñu foofu itam.
Waaw, loolu moom des na ma kii am information yu gën a xóot.
Dañoo wax ne dañ koy pavé, dañ ko tegal xeer pour def ko, defal ko pavage ak ya ca aju.
Waaw, pavage moom xam nga commencé na bu yàgg.
Parce que boo xoolee mairie bi, mairie Kaolack, depuis mu ñëw moom, lancement bi mu njëkk a def mooy fexe ba Kaolack koñ yu bëri mu pavage ko. Waaw, te Niassène xalif bi yàgg na wax ne moom yooyu dafa bëgg ñu dimbale ko ci, parce que moom bokkut ak xalifa bale. Boo xoolee El Hadj Ibrahima Niass, moom lu bëri lu mu doon def day fexe même bu koy état yi def mu fekk mu commencé ko.
Waaw.
Te Baye Cheikh Tidiane Oumayma Niass moom depuis mu ñëw ba tey lu muy fexe mooy naka la ñuy def ba Niassène ñu bëri ay moodu moodu maam xalifa. Boo xoolee loolu lay wax naan milliardaire maam xalifa yi léegi ñu ñëw. Waaw, boo demee Niassène instant yi bëri na ay ndaw ñoo xam ne instant bi ci jamonoom ji ci la leen Yàlla defal ñu tukki. Kon jàpp naa ni loolu lu war a mën a nekk, lu war a mën a am la. Waaye tey bu suñu comme sànq li ngeen di wax, ñun suñu kër diine yi dafa am benn faille boo xam ne dañ ko xaw a raté. Parce que tey on fait que Niassène am xali, Niassène am candidat, Médina am candidat. Waaye tey seen ñaari candidat yooyu ak yeneen kër diine yi fi nekk, ngeen foog ne xalifa yi ñoom mënuñu dajee ñu waxtaanee ko ba candidat boobu noonu fu mu dem mën na bañ a communiquer loolu sax, ba kenn du ko xam. Parce que tey man mën naa di génn, waaye li ne sama gannaaw ñëpp mën nañ ko bañ a xam.
Waaw.
Waaye bu dee candidat bi dafa ñëw wane ne surtout nangam la, kii nangam la, beneen candidat bi bu dee am na technique tuuti mën na leen rajaxe ñoom ñëpp gañe leen. Waaye sëriñ boobu pour mu amaat dara Kaolack, man dama jàpp ne da ko raté ba pare. Parce que boo xoolee, boo demee centre commercial ba, place yi ngay gis ci suuf noonu ñu dagg ko def ko ay place place di ko jaay. Boo duggee mbaaru fëgg jaay dañuy jaay. Léegi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti noonu dañuy tere waa mbaaru fëgg jaay ñu jaay. Parce que li nga war a jaayee ci biir 1000 francs, boo génnee ci biti ñu jaay la ko 500. Ba dem nañ ba léegi sax gars yi dañuy jaay prêt à porter. Ça veut dire que mu ngi posé ay yeneen problème. Ba pare Auchan bii nii bokkoon na ci ñu doon xeex mu ñëw, mu pare indi ko cœur de ville. Nga dugg biir cœur de ville, ñu nekkoon mbaaru
Mbaaru syndicat, waaw.
syndicat, mu indi leen Ñu nekkoon syndicat, indi na leen foofu, amul leen benn njëriñ, toppatoowu leen. Nga demaat ci foofu noonu, jëloon na ñi nga xam ne ñooy jaaykatu fëgg jaay, ñiy jaay ndugg wër foofu, mu daggal leen ay place yooyu. Place yi amul suite. Boo xoolee même projet bi mu wax ne moom la bëgg a yeggali amul suite. Ça veut dire que lu amul suite loolu jaru sax ñu ciy sonal suñu bopp. Boo duggaatee ci biir cœur de ville, plan bi ñu xam ne moo ci njëkkoon a am avant Serigne Mboup di ñëw ak plan bi Serigne Mboup def, Serigne Mboup plan bi mu indi woon daf ko fausé, parce que bëri na place yoo xam ne wala ay ñoo xam ne ay garage la woon, Serigne Mboup dagg na ko def ko ay place léegi di ko jaay. Ñu bëri ñu ngi koy kaas, ñenn ñi soo demee sax di si wax danaan la boo mënee toog, boo mënul nga génn. Boo jugee loolu biir mairie Kaolack sax, boo demee nga xool mairie bi ni mu meloon ak yeneen mairie yi ni ñu mel, da ngay xam ne mairie bi dafa désordre, kenn xamul nu mel. Mairie Kaolack des na ñu méngoog jamono.
Ok.
Dafa mel ni fii kay di gas rek, des na méngoog jamono. Ba pare lu mu def du ko yeggali. Maam Serigne boobu mën na commencé waaye du yeggali. Boo xoolee kii ba mooy cinéma ABC, tali bi mu fa defaroon, tali boobu kese la commencé defar. Tali bi ba mu ko commencé, tali bi toog nañ lu mat 3 weer, tali bi mënta continuer. Ba instant bi boo demee tali bi amaan na problème. Tali yi nga xam ne nee nañ mu ngi koy defar instant bi, wala bagage yi ñu gis mu jënd ko fan yi, xaw ma nag gis ngeen bagage yi ñu jënd. Mais pour defal tali bi moo ko tax a jóg.
Waaw.
Am na ay bagage yu bëri jënd. Pourtant oto yi mu indi woon, oto yi ba mu koy indi, ñoom Azoura Fall ñooñu ñëpp dar ko. Pourtant oto yooyu noonu dana da koo indi pour mu dox ci ndimbalu Kaolack. Bëri na koñ yoo xam ne ren avant nawet bi koñ yu bëri laaj nañ ko ba ñun suñu koñ mënuñ see jot. Bëri na koñ yoo xam ne ba tey jii mairie bi dem na fa xoos ko, moo leen indi problème li tax ñi taa, parce que waxul leen wala demul jël information. Te ñun Sénégal dañoo am benn problème. Gis nga bu dee tubaab moom balaa mooy def xam na li waral fii am ndox, xam na fi ndox mi war a jóge ak fi ndox mi jëm. Est-ce que yéen a ngi comprendre?
Ah. Dafa mel ni bu mu la déggee, sëriñ bi am na lu mu def, waaye dafa mel ni li mu ko def moo ëpp.
Alaaji Waly, da nga yor casque, sëñ Waly.
Te li mu def dafa am ànd ak yàq. Li mu def dafa ànd ak yàq. Parce que def boo xam ne askan bi maam tàgguwoo leen wala waxoo leen, maam imagine ma ñëw sama buntu, nga ñëw sama buntu kër fekk ma sëkk ko ba mu baax, léegi nga xoos ko pour ndox mi jugee fale ñëw, man nga ma indi problème, indi problème kële, waaye fexe la xam est-ce que ndox mi nii fan lay war a dem, parce que koñ boo dem am na taataaw ndox wala bassin, comprendre wala ndox am na yoon bi muy topp, te olof yi dañ koy wax ndox du bàyyi yoonam. Xam nga tey assainissement moo nekk loo xam ne route la rek, autoroute la. Tey boo ñëwee man fi ma dëkkee am na ay yoon yoo xam ne ndox da ciy jaar, ñëpp xam ko. Te mairie bi ba mu ñëwee ñun suñu koñ deful noonu, dafa ñëw gasaat suñu koñ bi ba ñun suñu koñ bi ren dañu dund ndox moo xam ne wallaay kër yu bëri dañ doon taatataawuñ, te mairie bee ko xoos, mairie bee ñëw xoosaat suñu mbedd yi bëgg mu tàlli, bëgg mu tàlli warta tax terewul ndox mi def.
Ah waaw, El Hadj Abdoulaye, dafa mel ni dégg naa la. Xam naa comme ni nga ko waxee, mooy problème yi bëri neen Kaolack te boo ko natt rek wees na ko. En plus attente yi nga xam ne amoon ngeen ci ko ci Serigne Mboup, ndax man boo may Kaolack, Serigne Mboup yaakaar naa li nga xam ne loolu la ñu si xaar ci moom, séntu yu bëri woon na ba yaakaar ne moo nekk solution bi nga xam ne moom mooy régler Kaolack, ndax ba muy campagne man Mansour muy jaayanteeg ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon, Mariama Sarr ak ñoom Ndiaye Rahman ña ci aju. Dafa mel ni ñooñu nekkoon leen fa am lu ñu leen doxal pour ngeen doxaleen bi neexul leen, ngeen da ngeen indi koo xam ne ci moom seen kër yi la jógee, mais dafa mel ni yéen li ngeen doon xaar dafa mel ni amu leen ko. Waaye est-ce que waa Kaolack ñoom it daañu ñeme waat jëlaat Kaolack jox ko ki nga xam ne ci boobu mooy tamit ci kër yi lay génnee, mooy ki nga xam ne ci moom dund li nga xam ne dafay jógee ndeyjoor jëm càmmooy lay commencé? Ndax dafa mel ni yow bu ma la déggee, dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy commencé càmmooy jëm ndeyjoor ñoom ñoo gën a réussir ki nga xam ne moom mooy Serigne Mboup.
Waaw, maanaam gis nga comme tey doxkat li ñuy wax naan doxkat noppam du am kubéer. Tey boo xoolee yow booy dox toujours li ngay dégg ci ñëpp ñu koy waxaat, maanaam ñi fi romb sax ñoo tene kii. Parce que maanaam soo déggee ñu koy wax parce que communication, maanaam tey nit dinañ ko fal pour communiquer, nit dinañ ko fal ndax liggéeyam, nit dinañ ko fal ngir ñu mu àndal. Sëriñ boobu dañ ko fal ngir communication. Faluñ ko ndax dañoo doyal ci Mariama, ndax Mariama du moom la ñu doyal. Mariama ba mu ñëw ñee dañoo tànn keneen teg ko ci kaw Mariama, maanaam du Mariama la jàkkaarloo woon. Est-ce que nañ bàyyi xel li may wax?
Bu baax.
Bàyyi xel ba.
Maam faluñ ko ndax doyal ci Mariama, waaye dañ ko fal ndax lan? Yow sa communication am nañu ci yaakaar.
Communication wala da laa joxoon benn projet boo xam ne projet Kaolack la.
Waa projet bi mooy communication, parce que li nekk sa li nekk li ngay gis sa bët moom ngay wax pour ñu dégg ko.
Ok.
Voilà, lim ñu jaay da koo wax pour ñu dégg ko. Te loolu noonu lay nit ñi di parler toujours. Boo xoolee tey moom avant mi ñëw, Mariama Sarr mu ngi doon nekk ci stade municipal bi, parce que gëmoon na ne bu ko réussir tey dina tax ndaw ñu bëri jàppale ko, ndax Kaolack ba jamono ji ñaari ngay dégg ñi kaas stade wala beneen turbine. Man dama ne sax beneen turbine jaru ko, parce que Kaolack imagine ni mu toll ci nawetaan Kaolack ñaata équipe ñoo fi nekk, équipe yëpp final seen final la ñuy xaar. Tey bu amoon beneen stade nawetaan bi dina gaaw a jeex. 3 mois yi ñu wax mën na ci jàll. Kon moom bu ñëwee arrêté stade bi.
El Hadj Malick.
Waaw.
Xam naa El Hadj Abdoulaye Niass mi faaw nga jëlaat ko beneen yoon.
Waaw, faaw ñu jël ko beneen émission fa ñu.
Très bien, s'il le faut nga def ak moom émission plein.
Waaw, dama koy jël wax lu leer incha allah.
Yaakaar naa volet yi mu bëgg a développé ci Kaolack bëri na lool.
Waaw.
Waaw.
Ba
Xam nga lu tax
Waaw.
Sëñ Malick.
Xam naa El Hadj Malick waxtaan bi boppam. Faaw ñu am fi ñu ko yemal après, ndax bu beneen yoon émission bi nga xam ne moom nga koy dalalee.
Waaw.
Après ngeen dugg nag Kaolack proprement dit, question Kaolack.
Incha allah.
Démb ak Kaolack tey ak Kaolack suba bi nga xam ne moom la ñuy xaar.
Te 7 minutes sax, te 7 minutes sax moo ñu dese ci waxtaan bi. Waaye man li may bëgg a xam rek mooy par rapport ak Serigne Mboup, gis naa ko ci benn émission boo xam ne dañ ko invité woon moom ak Ousmane Noël Dieng moo ko invité woon ci live am te Sénégal 7 teg ko. Moom Serigne Mboup mu ngi wax ne Kaolack su tawaan da ngeen daan jàkkoonteel ak yenn jafe-jafe yi. Nee na ren moom Yàlla dogal na taw na waaye fenn inondé wul. Te gisoon nañ côté xaaxum la defe naa ñoom ñu defoon benn manifestation xaw ma coofok. Ban jàngat nga ñu mën a defal ci para avant moo ñëw nit Kaolack meloon ak ba mu ñëwee itam ni Kaolack mel? Beneen bi tamit moo wax ci wàllu kayitu judd yi, maanaam nu mu tuddati, état civil. Andi na ko ci ba mu gën a dëpp ak jamono ba nga xamante ne fi nga toog ngay toog commandé lépp ñëw ci say tànk. Cheikh Abdoulaye, loolu ana ban leeral nga ñu mën a defal ci loolu?
Waaw, loolu dañ koy rafetal bu baax, parce que état civil boo fa demoon bëri na jafe-jafe yoo fa doon dund ci xaar ci yàgg, parce que man mii nekkoon naa mairie, xam naa ci dara bu baax. Ah, indi na ci coppati bu baax a baax a baax a baax a baax ba ñëpp loolu d'accord nañu, waaye terewul ba tey des na, parce que gis nga sëñ Malick, kenn mënta matal lépp, waaye di nga def ba am loo xam ne tey ci sa biir def boobu da lay yaaxal, parce que du yow waaye ñi sa gannaaw ñooy tax loolu noonu du ñooñ. Te Serigne boobu boo xoolee parfois da ngay dem mairie rek naan est-ce que du May Ngom sax mooy maire Kaolack. May Ngom moo gën a occupé, moo gën a feeñ ni Serigne Mboup. Maa man Serigne Mboup tontu la gën a pare, parce que boo xoolee ñaari journal lañu fi jàppoon. Mooy Fallou Sylla ak Bour ñu jàppoon fi problème yooyu yëpp. Da ngay naan est-ce que Serigne Mboup mi maanaam moom xam na dëgg-dëgg maire, parce que man su ma xamee li ma war a def ne dama jaay askan bi projet, su ma ñëwee du ma ci boole wax ju bëri, damay jëf bàyyi May Ngom wala kenn mi tontu, parce que moom boo xoolee dafa gën day dugal boppam tout le temps. Waxoon na fi du posé waat candidat, mu ñëwaat ne candidat la, ñu dem ba ci biir diggaat yi nga xam ne moom la waxaat man kii nekk Kaolack maa koy tànt. Ça veut dire que moom dafa fàtte sax dem ba fàtte ne moom Kaolack na problème bu mu fi njëkk a def nii, moom rek moo fi nekk maire, ñi gis beneen gannaaw.
D'accord, noonu am na solo, xam na.
Waaw,
Waaw, ci inondation yi, bu ko defee ñu wàccee fi jotaay bi, waaw.
Inondation yi, maanaam tey gis nga koñ yi nga xam ne tey jamono ñoo njëkk a am bassin.
Waaw.
Bëri na ci koñ yoo xam ne amuñu problème parce que tey bassin yi fa nekkoon peut-être moo fa nekkaat, ñoom yi ñu dolli. Parce que mairie Kaolack ren boo xoolee li mu gën a def gas la. Man mook armée bi gas lañ gën a def, te dañuy gas waaye am na fu ñu yem, am na foo xam ne nu ma la ko mën a tettalee.
Gas.
Gis nga marché bi ñuy tabax gannaaw kii bi, gannaaw jumaa Njooy Kawe. Boo toppee gas boobu ñu gas, di nga dem ba ci yàgg di nga gis na gas bi amul suite. Am na ga maam benn partie bi dem na ba géej jaar fi ñuy tiré mi champ de tir, waaye beneen partie bi waroon jàdd ñëw jokkoog mooy antenne bi ngay gis te mu jugee ay parcelles, ay camp de garde, face camp de garde Darou Ridouane.
Waaw.
Bassin boobu noonu yeggali wuñ ko pour mu continuer. Loolu dafa bokk ci lu jural ñu dëkkee côté boobu noonu jafe-jafe yu métti. Te yeneen koñ yi tamit ba ñuy gas, maam sóoraale wuñ, maam ñëwuñ ko comme ñu ñëw fa jamonoy nawet xam ndox mi ni muy jugee ak fan la war a demee. Ñoom dañoo bàyyi ba nawet bi passé rek ñu ñëw rek gas.
Dëgg la, macha Allah xaaji.
Te ndox du demee noonu.
Waaw, xam naa ne yow sëñ Waly faw ñuy jëlaat sunu waa ji ci émission wax lu leer, su ko defee dinañ gën a waxtaanee actualité. Sëñ, yow yaa nekkoon sunu gan, sëñ Abdoulaye Niass, ana yan kàddu rek ngay tàggatoo, su ko defee ñu jàppale émission boo xam ne dina gën a yaatu.
Waaw sëñ Malick, di kontaan bu baax a baax ci dalal bi, parce que tamit nit ku nekk bu dëkkee ci dëkk rek ñaan na Yàlla wax ci wala mu àddu ci. Te yow xam nga ni ñun dañu nekkoon ci milieu animation, waaye dañu ko wàññi parce que ñun man fi ma dëkkee amul dara, man fi ma dëkkee du tali, du canal, du leneen ak leneen. ASC bi fi am ni ñun ñoo ko kaas ren ba football nawetaan ren.
Waaw, mais sa ancien DG bi moom mu ngi ci jafe-jafe de ak télém bi af Public SN TV.
Moo tax Kooku moom Yàlla xam na dañ ko ñaanal rek. Wallaay sëñ Malick, ñun moom dañ leen ñaanal rek ba ma muccee ci ñoom damaa sant Yàlla.
Ah.
Waaw, damaa sant Yàlla bu baax daal. Dakar moom sëñ Malick, nañ sant Yàlla rek ba ku fa sa doom daam demul te rajo wut ak ñenn ñi, santal Yàlla.
Ah.
Dakar dëkku naxante la daal.
Ndeysaan.
Waaw, waaye man daal instant yi dëkk naa koñ boo xam ne daal sëñ Malick, man li ma gën a vocaliser wu instant yi mooy acteur de développement dëgg rek. Xaw ma nag message bi dina jàll. Ñaan naa Yàlla ren jii man ma nekk candidat, bu mënta nekk ren di at yi di ñëw. Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, ndax assainissement Kaolack daf ma ñor. Man dama dëkkoon gannaaw kanaan laa dëkkoon, bu tawee day taa. Sama papa daf may yenu may jàpp seen gi.
Ndeysaan.
Moo tax man assainissement Kaolack, man dama jàpp ne maire bu ko réussir rek, réussir nga bépp problème boo xam ne Kaolack waay ñu ngi ko doon jooy.
Kon daal mën nañ xaar sëñ Abdoulaye Niass ma doon candidat ci élection locale yi ñu jég ma.
Waaw. Wallaay fan yi ñuy ñëw man bëgg naa def sama sortie wane ne candidat laa, def comme ñëpp ñuy def. Suñ demee ba élection yi jege bu ma Yàlla.
Alaaji Waly,
Waaw.
am nañ exclusivité de.
Ah waaw, moom kay moo tax ma ne El Hadj Malick,
Waaw.
xam naa li ñuy wax rek lancement bi nga am, mais film bi ñëwagul.
Incha Allah.
Après émission bii nii
Waaw.
di nga am yeneen information, di nga am yeneen invité, di nga am ci moom yeneen projet yoo xam ne moom nga gën a mën a dérouler.
Incha Allah, incha Allah.
Incha allah.
Te wax naa la ko tey, ndaxte ci boobu may na opportunité nag El Hadj Abdoulaye Niass moom déclaré na candidat am fii en direct si cabinet Tawfekh TV.
Ma ngoog, wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Daf na publicité nag, xam naa dag ñu fay xaalis sax.
Acca, ñi bàyyi ko mu daaneel ndax jël nañ heure bu bëree bëree bëri. Acca Abdoulaye, waaw.
Waaw, foofu rek laa fay yemale, di leen sant rek, di leen gërëm, parce que lii nii yombul. Mënoon ngeen tànn ñi gaa ñi nekk fii si Kaolack bëri na. Dañuy kontaan bu baax a baax di wax ne wallaay bëgg nañu bu baax a baax a baax, bëgg naa torop, wallaay Yàlla xam na ko.
Jërëjëf Niass.
Jërëjëf.
Waay.
Macha Allah, Alaaji Waly, tey moom jël nañ ci temps bi lu bëree bëree bëri, waaye nag heure bu ñu amee gan da ngay gis ne dafay iris trop. Macha Allah, Alaaji Waly, ana yan commentaire ngay def ak looy tàggatoo?
Waaw, merci beaucoup encore une fois El Hadj Malick. Tamit ki nga xam ne jaar dëggal suñu gan gi, moom it développé na lu bare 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 ci Kaolack, gestion Serigne Mboup ak li nga xam ne moom lañ doon xaar ci moom, ak li nga xam ne moom la réussir, mais li nga xam ne tamit moom la échec. Am nañ tamit mu wax ne ci boppam moom peut-être ci boobu mu nekk candidat. Dans tous les cas daal am nañ benn exclusivité boo xam am nañ waxtaan bu riche ci ki nga xam ne nag mooy El Hadj Abdoulaye. Ñu koy ñaanal tawfeex ak taysir rek, di ko ñaanal saatu daare, di ko wax mu nuyul ñi ki nga xam ne mooy sunu baay, sunu soppe, sunu maam, ki nga xam ne rek mooy Cheikh Ibrahima Niass. Waaye tamit mu nuyul ñi ki nga xam ne ci boobu mooy Ahmed Ala Ibrahima, mais nuyul ñu Ahmed Junior Niass, maa ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waam, di ziar waa Léona nañu ko ñëpp.
Ndeysaan.
Ndaxte xam nga Léona nag dañ fa féetee El Hadj Abdoulaye.
Dëgg la.
Dëgg la. Ah, yow kay ñi nga wax nii xam nga ñëpp ci nga bokk.
Ah waaw,
Diina Ji FM la nekkoon, Diina Ji FM.
waaw, xam nga nag Jolof suñu féetee de suñu féetee.
Ah, macha allah, macha allah, ndeysaan.
Macha Allah.
Jërëjëf El Hadj.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan ci seen émission jàngat tey nag. Gis ngeen ko, wax dëgg Yàlla dafa ala daw me, gis ngeen ko comme ni ñu leen ko waxalee. Xam naa fii la ñuy yemale rek jotaay bi. Jaajëfal Ibrahima ci montage bi, ndax xam naa ne montage tey bi moom métti na, amoon nañ problème mu technique ci enregistrement bi ba moo tax ñu yéex koo enregistré. Kon mu ngi noonu, di leen jox dig daje dimanche bii di ñëw ci seen beneen numéro waaye ak seen beneen gan. Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.